Ñu ngay sant ñëpp. Ku ne xam na ni lu mel nii kese kese defu ko. Njaboot yi mobilisé wu, kenn ku ne à sa manière, ñu bokk ci daayira ak ñi bokkul ci daayira, ñi amee parti politique ak ñi amee yeneen regroupement, yooyu yëpp. Léeg-léeg nga gis sax ñu yónnee annoncé ni dañuy ñëw, waaye mujj gi nga yëg ni ñëwuñu. Di nga xamit li tax ñëwuñu lan la. Waaw, dafa am ñoo xam ne fii ci Sénégal, boo jógee ni ci Moustarchidine yi laa jëm, duñ la may jàmm. Luñ la mën a wax pour décourager la, dinañ ko def. Mais jaru ko. Moustarchidine soxlawul kenn, na Yàlla defal na ko lépp ba noppi. Waaw, waaw. Bi ci des itam, ku defa ni da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage wul, yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay tax. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal, man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm, te ëpp na bàyyi noonu. Mu taxaw moom professeur, bu ci ne sax du demati këram, ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignorer. Maa ngi koy xaar ci législative yi. Kenn rek moo ma jaaxal, mooy Diomaye. Diomaye ku baax la, te yëg naa ni it lu baax rek la yéene réew mi. Mais ku xool li xew di nga am loo comprendre. Waaw, mais it Yàlla mu ngi fi, du fi jóge. Waaw, na continuer rek am yéeneem bu rafet, fa Yàllay jaar ba mu réaliser li muy réaliser, kooku kenn mënu ci dara. Waaw, bu ko defee kon li la ciy reeloo moo di tappalekat yi. Léeg-léeg nga gis ku téléphoné ni waaw, wax leen Serigne Moustapha, waaw, Sonko dafa am lu ma yóbbante ci moom, ma bëggoon na ma recevoir, ma ni ma lànk. Waaw, ma lànk, recevoir uma kenn. Waaw, ba démb, ba démb, ba démb, waaw, am na ko fi woote, waaw waaw, Sonko moo ma yónni woon, bu dee doo ma mën recevoir, nga boole ma ak capitaine nangam nangam. Ay dàllam sax kenn séenu ko. Waaw, bu ko defee comédie yooyu la ñu war a bàyyi. Sénégal changé na, te sunu génération bi xëy na mag ñi ñoom ni leen Yàlla binde la leen Yàlla binde, mais ñun sunu génération bi nax ñu yombul. Waaw, moo tax ku yebu looy def rek nga xam ko. Waaw, bu ko defee kon nag, waaw, dañu tudd Yewwi Askan Wi. Bu ñu honnêté, bu ñu honnêté, dinañ xam ni Yewwi Askan Wi fu mu yegg si man maa tax mu yegg si fa. Du sama jëmm, ndax la may def fa ma koy defee Yàlla rek a ko fekk. Pour Di leen dimbale pour ñu dem de l'avant. Ma defe ni kon nag te loola it laa dëgg ba duma Macky Sall duma yu saf-sap. Waaw, li nit ñuy soow yépp soow soow soow, man wóoroon na ma ni dafay dem. Mu des nag lay ñëwaat suite ba, nga xam na loo xam ni pareegul. Waaw, bu ko defee kon nag may ñaan nit ñi rek ñu ànd ak seen xel, ànd ak seen sago, te itam rek bañ lu riir rek nga topp ca di dardari di teey dafay baax. Waaw, ñi ca am seetlu am dégg ñu nga ca. Mbokk yu bare sonn nañ ci xew-xew bi sax, ñoom Barthélemy Diaz yónnee na fi ay ndawal, yónnee fi ay enveloppe, te xam naa it au fond li mu xalaat lan la, ndax yóbbante na wax ko. Ñeneen noonu, ñeneen noonu. Waaw, Déthié Fall mu ngi ko yóbbante Cheikh Youm, mu wax ma ko. Anta Babacar Ngom waxoon na ni fii lay gàmmoo, xaw ma nag ndax mujj naa ñëw wala ñëwul. Bu ko defee réew mi ci boppam moo yëngu te dafa jaxasoo. Ku yebu ni tekk rekk ba xam lii riir fu mu jëm. Waaw, yenn ti wax yeeg yenn ti tontonte yeeg du ko xaw a jar, ndax bari na lu ci am ñuy laaj lu ciy sama position, waaye fekk na duma mës a wax ci kër gi fii wax ni man nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom. Waaw, nit bu ma ko nawloowul duma tontonte ak moom. Looloo tax yu bari yuy am, mais am ci yoo xam ne sax man la ñuy attaqué, mais ça ne me dit rien, ndax daf ma wóor ni ñi koy wax raw naa leen ba noppi. Waaw, Yàlla xam na ko. Ñoom ñi sant si ñëpp amu ci kenn koo xam ne dinaa la xool ba defe ni naw la nga pour man. Waaw, bu la neexee nag def seen groupe raggante seeni gannaaw dem wooye ñu kenn xamul pour ñu di leen defal propagande, kooku seen affaire la. Moi j'ai pas besoin. Waaw, ndax Yàlla ma defal propagande ba noppi. Waaw, bu ko defee rek ngeen xam seen bopp te ngeen gën a taxaw. Capitaine wax na leen ko ci seen daje yu mujj yi. Am na koo xam ne bu ñu yebee kilifaam rek ca moom la, waaye njaboot bu xam kilifaam def la ko war, taxaw taxawaay ba ko war, kenn du yëpp kilifaam. Waaw, bu ko defee rek ñu yërëm njaboot yi, yërëm itam sunu gan ñi. Man maa doon tenir pour que ñu bañ di guddee ci gàmmu yi, ndax buñ fi ñëwoon 5 minutes sax.
Mu doy nit ñi. Kon nag bu ñu amee 30 minutes sax baax na. Bu ko defee li ci des nit ñi dem récupérer tuuti. Bu subaa lu ñuy mottali ñu mottali ko, ku ñu war a jox kàddu ñu jox ko mu wax. Delloo cant gi rek ci sunu gan yi ñëw, ni ko Oustaz Cheikh waxe, ñu ci jóge Algérie, ñu jóge Maroc, ñu jóge Côte d'Ivoire, ñu jóge Cameroun, ñu jóge Mali ak sunu waa Mauritanie ak waa Gambie. Ñoom ñëpp tabaarakallahu, ku ci ne na mu rafete rek taxaw nga ko. Yal na Yàlla fay leen te Yàlla barkeel seen lépp te Yàlla yokk sutura yi te Yàlla yokk tawfiq yi. Ma jox capitaine mu conclure te joxe ñaan, ñun ñëpp ñu ñaan ko yeneen te jàmm bu suba. Bu suba nag ñu soog a yeggali li ci des. Xam naa sama bokki bopp yi, Mouhamad Mbacke ak Sidi Ahmed El Amin, xam naa ba suba am nañu wax bu soobee Yàlla. Kon nag sëriñ nga conclure rek, waaw, incha Allah.